Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol. Ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Miɗen calmina jibnaaɓe amen, min calmini seernaaɓe amen. Salminaandu ndu min calminta seernaaɓe noon, min puɗɗorta ndu ko Cheikh Mohamed Mala Ayni Sow, ibnu Cheikh Sadibou Digan, ibnu Cheikh Mamadou Ali Sow ɗo e Digan. Machallah, hina wayne heɗen ɗo hannde e Digan, machallah, heɗen mbaaƴana jamma Seyduna Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Machallah, ngonduɗen e jawrinnaaɓe men, e halifaaɓe men, e seernaaɓe men. Allah waɗi noon njooɗoɗen ɗo hannde, machallah, ceernaajo men mawɗo, machallah, mukaddam, woni Cheikh Amadou Ka, machallah, gorko mo ngannduɗaa kala sa'a kam ko arata ɗo jippinde ɗo kaamilaaji Alqur'an, o du'o e galle haa wonde ne kala ko waɗa ɗo, si mo wuuri waɗi, machallah, Allah okka en waawde ɗum tawteede, Allah okka en waawde waɗ ko ɓuri ɗum. Waɗde Cheikh Amadou, min tottuma rek, inchallah, holko kaalata? Mi anndi aan kam kaalanta men rek ko woni sababu ñalaande, inchallah. E aussi, hono njiiruɗa ñalaande, e hono njiiruɗa wanndiraaɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma si gammo ari, ɓe njagga e ñalaande he. E aussi Cheikh Abdoulaye, darnde nde nde dari heen, anne ko hono njiiruɗa nden ɗon darnde? Cheikh Amadou, min calmini, min njuurimaama. Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Wa aleykum salam wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama. On njuuraama no feewi. Eɗen ñaagane Allah rek, yo Allah abbin yeeso. Ɗum ɗo kam jamma Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kala ko neɗɗo waɗi heen, riccotaako ɗum. Eeyi, oɗon heen tinni onon fof, yo Allah abbin yeeso bi jaahi Nabi Mustafa sallallahu. Abdoulaye noon en tinni no feewi. Eɗen loyi haalde e galle ceerno men, en njuuriima ceerno o no feewi, ɗo en mbaawa ɗo haal. Ko en almuɓe ɗo tan, ɗum ɗo kam ko nisimi no feewi, kono noon alhamdulillahi rabbil alamin, onon fof jaggirɗon heen, yo Allah abbin ɗum yeeso, yo Allah abbin yeeso. Kala ko waɗa mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam, kala ko neɗɗo waɗi heen rittataako ɗum. Kala mo waɗi heen fodde mbuuɗu, ma Allah yoɓ mo baraaji keewɗi. Ɗum ɗon kam Allah tan anndi, Allah tan anndi njoɓdi mum. Jamma Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo noon, onon fof noon min njetti on, onon fof ni no ndaroɗon, onon Lamin en, ni no ndaroɗon e affaire he, on njetta, on njetta, onon ɓuri yetteede heen no feewi noon. Yo Allah abbin yeeso, yo Allah abbin yeeso, yo Allah abbin yeeso, bi jaahi Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu aleykum.
Eyyi, machallah, Cheikh Amadou, min njii kala sa'a ndeysaan ngacca golle ma e jot mo dañɗa o, machallah, ngara ɗo e Digan, e ni no hoɗon nganndi janngugol kaamil wayi muusde ndeysaan, aan e cukaloñ ma e almuɓɓe ma, e darnde nde dariɗa ɗo Cheikh Amadou, e kilifaagal ma, holko woni sababu kala sa'a mo ngummiɗa rek ngara ɗo ndeysaan, pour jippinde ɗo kaamil, tina wayno si kaamil o hantim tan ngona ruttaade e golle ma. Cheikh Amadou, holko cantirta si gammo Digan ari?
Cantiranmi ko Allah rek anndi ɗum, ni no cantiran min Digan si mi naati ɗo ko won ko gondanmi ko Allah rek anndi ɗum. Ɗum nde wonɗo ko jibnaaɓe amen ɗo ɓe ngonno. Ko ɗum aadi mo nganndanɗaa hoore ma ɓooyɗo gila taaniraaɓe, gila taaniraaɓe haa baabiiɓe fof. Ko siko Allah, minen fof amen ko ɗo. Kala ko min dañi e aduna ko ɗo. Fof, kala ko min mbaawi dañ ko ɗo. Si mi naati ɗo tan, mi wanno ko wonde e jasbe ni. Allah rek waɗi ɗum noon. E machallah, yo Allah abbin yeeso dal. Min ɗo miɗo loyi waawde ɗo, mi waawa ɗo haala, neɗɗo waawa haala galle ceerno mum. Ɗo ko galle ceerno amen. Kala ko min dañi ko ɗo. Kala ko min mbaawi dañ aduna moƴƴere ko ɗo.
Machallah.
E kala ko min mbaawi dañ ko duwaw Cheikh Sadibou Digan. Gila Cheikh Mamadou Ali.
Machallah.
Duwawuuji mumen rek, kala ko min mbaawi dañ moƴƴere, ko kamen ngoni fondement amen. Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Machallah.
Haa addino weltaare fotanno mi weltiima nde. Sabu min kaawam Gori neli ne'immi e coggu. Jibinaami Njaaw neli ne'immi e coggu. Ne'immi e yeeso ɓiɓɓe mum e miñiiɓe mum. Hannde alhamdulillahi rabbil alamina ko min ɗeɓi ɗoon han won kelifa. Heɓe ɗoon njenti ko laymi, heɓe ɗoon njenti ko mbiimi, heɓe ɗoon njenti ko mbaɗmi. Gila gammo miɗen paasa, miɗen ngarda ɗo e Cheikh Ibrahima Gori, miɗen paasa hakkunde Mbakka e Kahel buuɗi 10. Gila nden miɗo jogii organisme haa annda ko alhamdulillahi rabbil alamina tan heddi heen. Kala ko mbeltotonoomi e weltaare, mi weltiima ko ɓuri ɗum. Cheikh Ablaye, yo Allah abbinan ma yeeso. Sabu ko a jaɓɓatiiɗo amen e moƴƴere. Wano no Amadou Layri ni, minen sukaaɓe ɗoon min ngonɗo sukaaɓe. Min cukka jibnaaɓe amen, minen ɗo ngara galle Cheikh Aliou. Cheikh Aliou Badara Kahel. Ɗoon min jippotono. Kam heyni amen ɗoon, de min natti jippo on galle, kam heyni amen haa galle Cheikh Bachirou. Cheikh Bachirou kam min jippotono haa arte o galle mo Ablaye Diop waɗi ɗo. Wattindi noon, si min ngari jooni min ciyaroya, min ngarta galle Cheikh Ablaye. Kala ko woni ɗoon teddungal amen min mbaɗ.
Sabu hanki de pormumi ɗum, ko oto gooto min kirndatno ɗoon. Allah jaɓɓiima en haa ɗum woni, hino wayno otooji ɗiɗi. Hino wayno hay oto o kirndatno toon caggal tiisubaar. Mbo waawa ar law ndagi hoddiiɓe ɓe ngannduɗaa ɓe njokkaaki e diigaan. Kono noon, eɓe njokki e programme yiɗde diigaan. Yiɗde diigaan nde ko yiɗde amen. Sabu neɗɗo so tawi yiɗiima, kala ko njekkiɗaa ɗum safni, annene sa ɗum safnora yeccoto ɗum. Ɗum taki min mboppi toon on oto haa caggal tiisubaar. Mbo jolna sukaaɓe gaynoynooɗo e liccannooɗo geɗe mum fof, mo adda ɓe mbaala ɗo, machallah. Oto goɗɗo o mbo hirndino hanki, mbo ardi ɗo e bagaseeje e teddungal fof, mbo arde ma khalifa amen ɗoon hannde. Khalifa amen ɗoon hannde ko Hasan. Hori lay, dagi ɓernde heewnde.
Wallahi.
Hanki mbinomi ɗum ko ar hirndu njaada e sukaaɓe. Hawre Cheikh Bouyo homo toon usti, njahay njahala, jammondireɗa no jammondirten ɗan nder diigaan fof. Si yehi haa ñalaama botta defaama, haa deftaama, galle wottimaama, haari kala ko nokka ɗoon hina feewnitto e wuro. Ɗin taxiji ngarta heen. Leleɗa kam mawɗo. Wassalam.
Jaaraama, min ne mi yetti Allah e Nelaaɗo, mi yetti on onon sukaaɓe. Taani goñam tan e ɓikkoñam. Miɗo yetta Siga Ablaye Diop, ko giɗɗom, ko waajam, gila hon woni cukalel. Mi waawa ɗumen yo wuro mumen ngo. Mi heega kam e ɗum ɗa kala ko cohli ɓe mbaɗanami ɗum. Onon kala jiyaaɗo Lamma, hakkunde Lamma e Jaaɓe. Mi yetti Allah e Nelaaɗo, mi du'aniima on. Yo Allah waɗ e mon barke. Allah ɓooyna on ɗo. Yo Allah accanam on ɗo.
Amiin.
Acca ɗo ceerno men o. Ko moƴƴo.
Amiin.
Baawɗo on onon fof.
Amiin.
Ko moƴƴo, on njaaraama, Allah jaaraama.
Nee na ak liggéey boo xamante ne ni Cheikh Abdoulaye Ka liggéey na ko fii.
Am woni hannde leydi Europe.
Nee na mu ngi tey ci réewu Europe.
E si gammu fof ma daro waɗa nde ɗo ñalaande.
Nee na gàmmu bu ne dina taxaw def bés bi nga xamante ne ni mooy bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ardin heen mawnum o.
Mu jiital ci magam.
Ardin heen helifaaɓe.
Mu jiital ci kilifa yëpp, kilifaam yëpp.
E on noon so mbaɗa ɗum hitaande fof noon.
Nee na ko loolu ku koy def at bu nekk.
En du'an ɗum yo Allah ɓeydan sutura e teraanga.
Nee na dañ koy ñaanal Yàlla dollil ko sutura ak teraanga.
Ene wayno Cheikh Ousmane Kontor.
Dafa mel ne Cheikh Ousmane Kontor.
E Cheikh Ali Badara.
Ak Cheikh Aliou Badara.
Si ɓe ngarti tan ɗo e Diigaan.
Bu ñu ñëwaatoon tey ci Diigaan.
Wallahi ma ɓerɗe mumen mbelto ko jaƴ.
Nee na wallahi seen xol dina sedd lool.
Ko waɗi ɗum noon.
Li ko def.
E Cheikh Abdallahi.
Cheikh Abdallahi.
E dañi ɗo galle.
Am na fi kër.
Waɗi ɗo kala foti ɗo waɗi.
Def fi lépp loo xamante ne ni war na fi ab taalibe.
Warraani ɗum ngistal ne.
Defu ko pour ngistal.
Sabu hannde am woni caggal lesdi.
Ndax tey mu ngi fële ca Espagne.
On waawno wiya mbo lakde.
Mënoon naa wax mu ngi ci àll bi.
Nelde ɗo dammuwol.
Mu yónnee fi benn gàtt bu ndaw.
Hatta ɗum waɗe.
Du tee nag gàmmu gi am.
Hatta ɗum mawna.
Du tee nag gàmmu gi màgg.
E si ñalaande waɗi.
Waaye bés bi su ñëwee.
Diigaan e hoore.
Diigaan ci boppam.
Kala ɓesngu si Mamadou Ali.
Képp koo xamante ne ni njabootu Cheikh Mamadou Ali ak Cheikh na Cheikh Sadibou nga.
Neldi mi canki ko mbaɗɗa e gàmmu.
Nee na yónnee la la loo xamante ne moo la ko dimbalee ci bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Hatta noddi ɗo manan almuɓe baay mo, sehilaaɓe baay mo fof yo potti ɗo waɗ ɗo teddu.
Terewul woote na fi ay taalibe papam ak ay xaritu papam ak ay wëllëre papam.
E sehilaaɓe mum wonɓe wondir jamaanu.
Ak ay xaritam yo nga xamante ne ñoom la bokkal jamono.
Ɓeen fof ko yimɓe l'islam.
Ñooñu ñëpp ay nitu lislaam lañ.
Ɗum noon ngara ɓe ñalla ɗo.
Nee na ñu ñëw yendu fi.
Ɓe mbaala ɗo.
Ñu fanaan fi.
Dara ko mankata.
Dara manqué wu fi.
Nden yo Allah ɓeyda ɗum teddungal.
Su boobaa yal na ko Yàlla dolli teraanga ak teddaange.
Yo Allah aynu ɗum toon.
Yal na ko Yàlla sàmm.
E holli noon.
Wone na ne.
Ɓe wonɓe bitim réew.
Ñi nekk bitim réew.
Walla en mbaawi won bitim réew.
Mën nañ nekk bitim réew.
Hatta mbaɗa ɗo gammu.
Teewul ñu def fi gàmmu.
Walla mbaɗ ɗo maggal.
Teewul ñu def fi màggal.
Walla mbaɗ ɗo siyaare.
Teewul ñu def fi ziar.
Sabu juuɗe si ɗi ngari rek.
Ndax loxo yi su ñëwee.
Hina waawi waɗeede.
Dafa mel ne lépp ñëw na.
Nden en njetta Cheikh Abdoulaye liggey o mbo waɗi.
Booba mu ngi sant Cheikh Abdoulaye ak liggéey bu mu def fii.
Hanki mo mi jahala Cheikh Bouya o gimmiɗo ɗo.
Démb mu ngi koy jaale doomam bi fi jóge démb muy Cheikh Bouya.
A watti min kuppi téléphone o.
Ba finalement sëriñ bi moo mujj coupé téléphone am.
Sabu wulli heen ko muusi.
Ndax Cheikh Abdoulaye moomu da doon woo sëriñ bi di ko jaale Bouya ba finalement da doon jooy ci téléphone bi.
A watti min joyi de, mi watti min kuppi.
Nee na moom moo mujj coupé téléphone bi ngir yërëm Cheikh Abdoulaye.
On noon eɗum ñaagono.
Kon kooku nag ñun ñëpp ñu ngi koy ñaan.
Yo Allah aynu ɗum to toon Espagne.
Yal na ko suñ borom sàmm fële Espagne bu mu nekk.
Min paasani kam.
Nee na moom paasal na ko.
Mi woni ɗo.
Nekk na fii.
Haa téléphone mi.
Ba mu woo ko téléphone.
Neldi mi billet France, Espagne.
Mu yónnee ko billet Espagne.
Sabu on jamaanu sax anndaa mi jogii passeport diplomate.
Ndax jamono boobu xamutoon ndeke sëriñ bi am na passeport diplomate.
Nde wiimi mi taƴi billet o.
Nee na bi mu ne ko dagg naa billet.
Mi noddi ɓiyam biyeteeɗo Basiru.
Mu woo doomam boobu tudd Basiru.
Yo a yah agence Air Royal Maroc gonɗo Dakar.
Na dem fële agence royale bu Maroc, bu Dakar.
Ƴeftoy toon billet o.
Mu dem jëli fa billet ba.
Ñande addi billet o, janngo men njaami Espagne.
Keroog bi mu indee billet bi, ci ëllëg si la sëriñ bi dem Espagne.
Ƴeftinimmi appartement.
Mu jëlal ko appartement sa Espagne.
Nde ngonmi Espagne balɗe 15.
Bu mu nekkee Espagne 15 jours.
Mbiɗo jooni woppu mi yaha France, mi yaha Italie, mi arta.
Nee na mu ne ko bàyyi ma ma doxantu France ak Italie, ma ñëwaat.
Ƴeftinimmi avion, njaami France.
Mu jëlal ko avion, mu dem France.
Njippoymi Marseille.
Mu wàcc Marseille.
Ngimmimi ɗoon, ɗoon miñam woni ɗoon.
Mu no nee na rakkam mu ngi foofu.
Mo njiidumi baaba gooto.
Kum bokkal benn baay di Cheikh Saad Bouh Digan.
Ngonmi galle balɗe 4.
Mu nekk këram 4 fan.
Mbimi alaa, woppu mi yaha Paris, ko sabu koreeji ngoni toon.
Nee na ko bàyyil ma jàll Paris ndax mbokk ñoo fa nekk.
Nde njaami Paris ne.
Nee na ba mu demee Paris.
Ngonmi ɗoon balɗe 6.
Mu nekk fa 6 jours.
Ngimmi ɗoon njaami Lyon.
Mu jóge foofu dem Lyon.
Ngimmi ɗoon njaami Torino.
Mu jóge foofu dem Torino.
Ngimmi ɗoon njaami Milan.
Mu jóge foofu dem Milan.
Njaami Brescia.
Mu dem Brescia.
Njaami Rome.
Mu dem Rome.
Njaami Napoli.
Mu dem Napoli.
Njaami Foggia.
Mu dem Foggia.
Ngartumi Napoli.
Mu ñibbisi Napoli.
Avion.
Mu jëlaat avion.
Ngaɓɓetemi Espagne.
Mu jëmaat Espagne.
Omo mi teeri aéroport Barcelone.
Mu fekke Cheikh Abdoulaye Ka di ko teeru aéroport Barcelone.
Teraanga mawɗo.
Mu defal ko teraanga bu rëy.
Teraanga tedduɗo ko jagi.
Teraanga bu diis a diis.
Mo ngannduɗaa hay gooto feera ɗum waɗi aduna.
Boo xam ne kenn musu ko ko defal ci àdduna.
Hay gooto feera ɗum waɗa.
Nee na kenn musu ko defal lool.
Ceerno gooto heewaano dañɓe ɗum e Sénégal.
Nee na bëriwul doomu sëriñ bu am loolu.
Ko waɗanimmi ko.
Lim ko defal keroog.
Ƴefta neɗɗo naɓa ɗum haa Europe.
Nga jële nit fi yóbbu ko Espagne.
Tato mi waɗa France, mi waɗa Italie, mi waɗa fof ko e mum.
Mu def yenn réew yu bëree bëree bëri ci biir Europe.
Nden noon.
Kon nag.
Yo Allah yoɓan en on.
Yal na ko Yàlla fay.
Joɓreten Allah noon.
Yàlla nag nu muy fayee.
Yo Allah okku ɗum jam.
Yal na ko Yàlla may jàmm.
Yo Allah okku ɗum cellal.
Yal na ko Yàlla may wér.
Waɗa ɗum e nayeeɓe mum.
Mu boole ko ay màggetam.
Waɗa ɗum e ɓesngu mum.
Mu def ko ci njabootam.
Waɗa ɗum e mawniiɓe mum.
Mu def ko ci ay magam.
Waɗa ɗum e wanndiiɓe mum rewɓe.
Mu def ko ci ay jigéenam.
Waɗa ɗum e yaayiiɓe mum.
Mu def ko ci ay yaayam.
Waɗa ɗum e hoddiiɓe mum.
Def ko ci ay dëkkandoom.
Yo Allah ɓeydu ɗum teddungal.
Yal na ko Yàlla dolli teraanga.
Alquraan o jannga ɗo.
Alxuraan bi ñu jàng fi.
Mo nganndanɗaa ceerno ardii mo.
Bi nga xam ne Cheikh Ahmed mi moo ko jiite.
Ko mawniraawo moƴƴo.
Mag bu baax la.
Ko tedduɗo. Astafurlah, ko miñiraawo tedduɗo.
Rakk bu baax la.
Ɗoftiiɗo.
Koo xamante ne dafa topp magam.
Si ɗoftanooki ɗum.
Bu ko topputoon.
Wonaano ɗum dañde.
Kon du demee nii.
Enen miɗen ñaagono e Allah.
Kon mu ngi koy ñaanal Yàlla.
Yo Allah barkin ganndal ngal.
Cheikh Ahmed, Yàlla Yàlla barkeel xam-xam bi.
Minen ma ñaagono Allah.
Mu ngi lay ñaanal Yàlla.
Kala ko jonngiɗaa.
Lépp loo yootu.
Yo Allah hoybinan ma ɗum.
Yàlla na suñ Borom yombale ko mu daje kew.
Onon rewɓe Cheikh Abdallahi.
Yéen ñi nga xamante ne ay jigéenu Ablaye lañu.
Yo Allah ɓeyda on teddungal.
Yàlla na Yàlla dolli leen teraanga.
Onon hoddi mum ɓe.
Yéen ñiy dëkkandoo Ablaye.
Onon ngoni jibnaaɓe mum.
Yàlla ngeen nekk ay waajuram.
Woni ko mawniraawo.
Ngeen nekk ay mag.
Woni kaawiraawo.
Nekk ay nijaay.
Woni miñiraawo.
Nekk ay rak.
Onon fof yo Allah eto en suturo.
Yàlla na suñ Borom dolli leen sutura.
On cafni de.
Ndaxte safal ngeen affaire bi de.
Waɗi ɗum haa hantini de.
Def na ko ba pare de.
Onon fof jagguɗon heen.
Wante yéen a tax bés bi neex.
So on jaggaani heen noon.
Soo leen ci jàpputoon.
Hay si waɗi ɗum.
Même su ko defee.
Ɗum wonaano moƴƴu ngari.
Kon du rafet.
Yo Allah nahanno on teddungal.
Yal na leen Yàlla dugal ci teraanga boobu.
Okku en teewɗo mbo wuuri.
Yal nañu Yàlla may teewe fi déwén.
Eɗen ɓesdi.
Ñu ngi yokk.
Ndiga uste men noon.
Dara wàññeekuwul ci ñun.
Si wonaa baasal.
Lu dul ñàkk.
E ñaw.
Ak feebar.
Ko heddi fof yo ɗum Allah hebbi ɗum.
Lépp loo xamante ne ñëw na, Yàlla na bëri.
On njaaraama.
Jara ngeen jëf.
Bismillah.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol. Ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.